Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Birame Wathie daal dina àddu jëme ci li nga xam ni moo di taxawaay kii di président Macky Sall ak ki nga xam ni moo di Amadou Ba. Ginnaaw bi nga xamee moom Mame Birame Wathie daal di àddu jëme ci taxawaay bi nga xam ni saa su ne kii di Cheikh Bara Ndiaye gis nañ ko mu koy amee ci ay chronique yu am solo ci lenn ci li nga xam ni moo uute ci télé yile. Waaye ci loolee mu daal di nangu bu baax a baax moom chroniqueur médecin traditionnel bi di turu ki nga xam moo di Cheikh Bara Ndiaye. Moom Mame Birame Wathie di xamle ku pertinent la moom Cheikh Bara Ndiaye. Ci loolee sax mu daal di xamle bu baax a baax ginnaaw bi mën nañ ne kii di nga xam ni moo di Macky Sall ak ki nga xam ni moo di Amadou Ba, moom Amadou Ba dafa daal di wër kii di Macky Sall ndomba, maanaam daf ko wër ndomba yëg ci fi nga xam ni foofu la Macky Sall gën a tëlee, gën a ragalee bu baax a baax, muy ay supérieur am ñu mel ni occidentaux bi de daal di dem ci ñoom xamal leen bu baax a baax, muy niveau international ne yàq deram bu baax a baax. Ba tax na jamono guñ toll nii moom mi la moom Mame Birame Wathie di xamle ginnaaw bi loolu ñooñu ci kaw daal di woote xamle Macky Sall gi nga xam ni moo di sa candidat bi nga tànn, ginnaaw bi nga ko tànnee fii ci mim réew di Sénégal, boo ko mënul jàppale na nga màndu ci ay mbiram ngir nga bàyyi ko mu dem. Nag kat moom Amadou Ba daal di xamle bu baax a baax lu jëm ci wàllum monnaie yile, rawat na moom Mame Birame Wathie lu jëm ci wàllum monnaie yile, moom mu nga xam ni tey moom Amadou Ba foofu la sukkandiku ak lenn ci kàddu yi nga xam ni def na ko ngir fexee la tuuba kii di Macky Sall jàppale ko wala boog mu màndu ci ak li nga xam ne moo di campagne am. Te loolee mën nañ ne moom Mame Birame Wathie di xamle bu baax a baax, mën nañ ne ci loolu nag ki nga xam ni moo di Macky Sall daal di màndu ci lépp lu jëm ci campagne kii la di Amadou Ba, donte moom moo ko tànnoon, waaye tànn boobu dem da sa biir nekk na bi nga xam ni neexu ko benn yoon. Tey jii mën nañ ne ci loolee sax tax na moom mi nga xam ne moo di Macky Sall prêt pour yàqal Amadou Ba, jar na mu génne bu baax a baax ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye ba jàpp ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko ngir fexee la tout. Moom Amadou Ba dafay nëbb réer bu baax a baax ci langue politique bi la, waaye rawat na ci campagne électorale yi ñu jëm, ndax kat ki la di Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, fi ñu génne ci askanu Sénégal gi le mbooloo bu am doole ñoo leen topp, te daanaka mën nañ ne suñ leen toppee bu ne kii la Amadou Ba dafay daal di réer bu baax a baax. Loolee sax tax na mën nañ ne moom Mame Birame Wathie di xamle ba léegi ki nga xam ne moo di Amadou Ba, rawat na Bassirou Diomaye Faye ak taxawaay bi nga xam gis nañ ko ci langue politique bi la, mu nekk mbir yi nga xam ni lu jar a taxawaat la bu baax a baax, rawat na jamono ji mën nañ ne candidat bi nga xam ni gam mën nañ ne Sénégal 98% wala 50% wala 90% ñëpp bàyyi nañ ko xel bu baax a baax. Ba tax na sax mën nañ ne bëri nañu leader yu bëri ba ñi nga xam ne ñoo di jonkonte ak moom dañuy koy dingat naan kii mënul yor benn yoon gouvernement. Kookee sax moom muy Bassirou Diomaye Faye, waaye nag mënul yor gouvernement benn yoon, te gis nañu ku liggéey ci gouvernement la. Mu nekk mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la, waaye nag saa su ne élection moo ni mel, kenn ku nekk noo mën def ba xañ sa candidat di nga ko daal def. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax na nekk.